Dañuy ñëwaat ak yéen seen série Famille sénégalaise. Kenn ku ne gis na ki nga xam ni moo di Soxna Batoor ci bande annonce bi, li nga xam ni moom la def, li nga xam ni moo di xaalisu Marlo bi. Dafa taal xaalis bi wala saak bi la taal, dina leer. Ndax ki nga xam ni moo di Soxna Batoor daal nekk na koo xamante ni à chaque fois xel mi da ko wër, ndax sàcc xaalis bi nga xam ni moom la Marlo dénkoon ki nga xamante ni moo di Mariétou Lo, mooy li nga xam ne moo nekk ay pexeem, te mi ngi ci jéem, mi ngi ci sax. Ndax gis nga Batoor dafa nekk koo xam ne pexe mi daf ko wër ba à chaque fois da ngay gis ni li muy def moo ko tey, mais maar nag moo ko def, ndax munoo fase nit wàcc ko ci kër gi muy def lu ko neex. Man xuma lii fan la am ci koo xamante ni jubut, bu newoon koo xam ne sax dafa jub wala sax ay erreur nga mën a wax, mais Soxna Batoor pexeem nekk na pexe yoo xamante ni chaque jour gis nga ni mu defoon Ngóone, jaxase ko jëkkër ji ba jëkkër ji amul woon xel. Tey ji tàggale na Ngóone ak ki nga xam ne moo di jëkkër ji. Àlla tamit gis nga ko, jéem na lu ne pour Koddu mën a tas, mais mënalut àlla dara. Soxna Batoor bawut kenn, muy ki nga xam ne sax moo di Sagar tey ji moo gën a contre, te Sagar kenn ku ne xam na ni meloon ak Soxna Batoor, ki nekkoon koo xamante ni ku laal Soxna Batoor Sagar jóg, ku laal Soxna Batoor Sagar jóg. Mais tey xoolal li nga xamante ne ni moom la Sagar def. Sagar léegi bëggut sax ñuy wax waxi Soxna Batoor, parce que xam na ni kii jubut. Soxna Batoor nekkut ku jub, ndax bu juboon lii nga xam ne mi ngi koy def du ko def. Soxna Batoor daal mi ngi noonu rek. Soxna Batoor nag man dama xamut nu muy mujjee ak sëriñ bi, ndax bu demee jox millions yi sëriñ bi, sëriñ bi dina ko ba wala du ko ba. Ah, dina leer, ndax sëriñ bii ma gis parewut pour bàyyi ko, daf ko pare pour di ko jabaroo, di ko jabaroo. Xanaa bu demee ba doyal ci moom doog koo bàyyi, ndax gis nga sëriñ bi chaque jour ak kami fat naan la dama lay génne lay ginne. Man nag damaa xamut ay ginne moom naka lañ koy génnee ci nit comme ni ko sëriñ bi bëgg a génne. Sëriñ bii mooy saay-saay, sëriñ bii mooy kàccoor. Di leen wax nag bu leen fàtte di abonné tey laal cloche de notification bi ba vidéo buñ dugal ngeen mën a bokk ci ñi si njëkk a jot. Di la xam ne fii rek la lépp di leeree seen bii ni ñuy wax CS Buzz.